Salaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci li gën a fës. Ñii di liggéey ci hôpital Amadou Sakhir Lo ba ca Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga xëy nañu di dox doxum ñaxtu. Li ñuy naqarlu mooy anam yu bon li ñuy liggéeyee, waaye itam daan yi ñu teg ci seeni naataango ginnaaw mbirum Astu Soxna. Ñoom fajkat yooyu le am na benn këyit bu ñu xaatim lépp lu leen naqari, ñu jébbal ko gouverneur ba nekk foofule ca Louga. Tey jile mooy vendredi saint, 2 fan képp moom moo des ñu egg ca Pâques, bés bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku bés bi ñu jëlee Yesu Christa teg ko ci croix bi. Lan lay signifier? Dinañ ci ànd ak Abbé Alphonse Biram Ndour ci ay leeral. Tey jii itam mooy ngalax bi nga xam ne moom la ñuy séddale chrétien yi di ko jox jullit yi. Bëri na ay nit fële ca diwaanu Casamance yu bàyyeekoo seen dëkkuwaay dem feneen ginnaaw opération sécurisation bi armée ba di def foofule. État bu Sénégal ñëw na dimbali leen jaaree ko ci ANRAC. Am na dund gu bëri buñ jël jébbal ko askan wa fare ca boori Sindian, Jibi Jon ak yeneen diwaan. Leneen ci xibaar yi, ginnaaw 2 at bañ ko ajee ndax mbas mi doon dund ci réew mi, festival Salam dellu si waat na ci réew mi. Ñu ne nag mi ngi door tey jile, ñu fas yéene ko wëyal ba 23 ci weeru avril fii ci Ndakaaru ak yeneen diwaan yu nekk ci biir réew mi. Ci kanam it dinañ ànd ak Cheikh Tidiane Diawo ci xibaaru tàggat yaram. Yaatal bi léegi léegi la. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak taskatu xabaar bi di Pape Malick Thiam bu 7TV. Démb gendarmerie moo ko teg loxo ginnaaw ba mu doon couvrir fële audition bu Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ca palais de justice. Moom nag dinañ ko yóbbu ci kanamu procureur. Suñu naataango boobule dañ koy toppee ñu ne xotti worma agent public ginnaaw ba muy def liggéeyam. Loolee la ñu wax, du ñàkk kon dinañ ci dellu si waat ci yeneen jotaayu xibaar. Fële ca Louga moom, liggéeykat yu hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk foofu ci hôpital régional bi tey dañoo xëy di dox doxum ñaxtu, dem ba ca gouvernance ba jël ab mémorandum, maanaam benn këyit boo xam ne ci la ñu xaatim lépp li leen metti. Bokk na ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen bërëbu liggéeyukaay boobu, waaye itam daan yi ñu teg ñenn ci seeni naataango ginnaaw ba Astu Soxna ñàkkee bakkanam ci hôpital boobee ba muy mucc wala boog ba muy bëgg a mucc. Loolee lépp muy lu leen naqari ba ñuy dox doxu ñaxtu. Thierno Fall moo ñu teewal foofu ca Louga. Thierno Fall, bu dee mi ngi ci ligne bi, ñu jokkoo ak moom. Bu fekkee noppiwul, antuwul, ci kanam tuuti dinañ ànd ak moom Thierno Fall. Ñu des ba léegi rek ci mbirum Astu Soxna moomu le, juróom benn sage-femme xam ngeen ko ak ñaari gynécologue la ñu aj ci yëf yi ginnaaw ba mu faatoo foofu ngir wéyal enquête bi. Kii di secrétaire général bu SUTSAS, di syndicat bi ëmb liggéeykat yi ci santé bi, dafa jàpp ni dogal boobu dañ ko patam patame. Moom Mballo Dia Thiam, li muy naqarlu bokk na ci jafe-jafe yu taratar yi personnel bi, wax nañ ko sànq, di jànkuwanteel. Moom mu nga woon foofu ca Louga ngir wane njàmpandalam ñii di ay mbokkam ya fa nekk. Mballo Dia Thiam la ñuy teewlu ci micro Thierno Fall.
Loolu lu ñu metti la, lu ñu jaaxal la, parce que comme que xamaguñu kan moo def ak kan moo deful, ñu ngi ko saytu, waruñu tëb rek di dal ci kaw nit ñi. Loolu nag ñu ngi koy naqarlu parce que ministre de la Santé mënul commencer def ay sanctions, comment dafa mel ni dafa commencer di condamner nit ñi balaa tribunal bi commencer di wax. Loolu aussi nekk na lu nga xam ni fu mu mel nii dafa waroon taxaw ci wetu njabootam ba ëllëg si biir ba tribunal bi wax ni kii moo am tort wala kii moo am dëgg. Bu boobaa aussi lu ci mën a am ñu seet nan lañ koy saytoo. Waaw, loolu kay wane na ko, mais ñun suñu xeex yëpp loolu la, mooy pour ay plateau technique yu kawe. Mais buñ dee boo déggee plateau technique mooy infrastructure bi, maanaam kër gi nga xam ni foofu la ñu war a defee paj mi ak yu mel noonu, mu nekk ci ay normes. Mais moo tax aussi équipement ya fa nekk aussi mu nekk aux normes, parce que équipement yi ci boppam day changer at presque at mu nekk. Mais mu am aussi personnel qualifié bu mën a teewlu, mën a faj nit ñi. Mais boo gisee loolu yëpp, li tubaab di wax dafa am ay gap, parce que bu dee infrastructure yi, wax nga ko léegi, bu dee maternité bi nekk na ci benn abri provisoire, ñu jël benn nekk xar ko si digg bi pour que fii nekk maternité, fii nekk leneen, loolu mënul yombal liggéey bi au niveau des équipements aussi.
Ñu des foofu ba léegi, leen ko doon waxee léegi ak liggéeykatu hôpital bi xëy tey jëlee di dox doxum ñaxtu. Thierno Fall mi ngi ci jokkoo bi. Thierno, ginnaaw ba ma la nuyoo ba noppi, Thierno, ñoom liggéeykat yi ba ñu eggee ca gouvernance ba, daanaka am na këyit bu ñu jébbal foofule ngir wax la leen naqari, Thierno.
Jërëjëf. Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, noonu la. Ñu ngi fii di doog a jeexal marche bi nga xamee ni rek waa Louga yëpp ñoom ñoo ko amaloon ngir nag sàkku justice jagleel ko soxna si nga xamee ni si moo di Astou Sokhna, faatu ci lalu hôpital Amadou Sakhir Mbaye ci ajuma bale ñu génn, ginnaaw bi nga xamee ni rek da doon wasin. Marche boobu nag, ñi ko organisé woon mooy collectif bi nga xamee ne moom la ñu taxawaloon di sàkku justice pour soxna Astou. Ñoom ñoo taxawaloon marche boobu, ànd ceeg nag association féminine yi, organisation yi ak waa Louga yëpp, ci seen kanam ki nga xamee ni moo doon jëkk borom këru soxna si faatu. Muy marche bu nga xamee ni si ni ñu ko gisee, réussir nañ ko tey ji, ndax Louga yëpp a génn, tàmbale ko ci buntu mairie bu Louga ba ci gouvernance, jaar ci grandes artères yi, ñëw fii ci gouvernance, jébbal mémorandum ki nga xamee ni mooy gouverneur. Mémorandum boobu nag, liñ ci tënk mooy mbooleem jafe-jafe yi nga xamee ni rek moo am ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye, li ko dalee ci accueil bi ba ci li nga xamee ni rek moom mooy prise en charge bi, muy ay jafe-jafe yu bëri yu nga xamee ni rek tënk nañ ko ci seen mémorandum bi, jébbal ko gouverneur. Waaye itam sàkku tamit dossier bi nga xamee ni si enquête bi ubbi nañ ko ba jot ko boucler démb, ñu dossier boobu ñu dem ci ba mu jeex tàkk, ba nga xamee ni képp ku nga xamee ni rek sa loxo laal na ci li nga xamee ni moom la ñu tuuma muy négligence, su ko defee bu waree ay daan ñu waree am ay daan, ñu teg ko ci kaw ñooñu. Loolu la waa Louga yëpp sàkku tey. Li ci des mooy ñu fexe ba hôpital Amadou Sakhir Mbaye ñu relever plateau technique bi, indi fi personnel qualifié bu doy bu nga xamee ni dinañ mën a jël en charge Louga yi nga xamee ni ci ay jafe-jafe la ñuy nekk parfois ci hôpital boobu. Loolu mooy li nga xamee ni si moom lañ dënk ci mémorandum bi, jébbal ko gouverneur. Moom itam xam la ne rek incha Allah dina ko li ci war dina ko def ba ki nga xamee ni moo ci war a jot di njiitu réew mi jot ci mémorandum boobu. Kon loolu mooy li nga xamee ni moom la ñu mën a tënk ci marche bi tey fii ci diwaanu Louga. Ci kanam tuuti incha Allah ñu dellu si ak yéen ci ay image incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Thierno Fall, di jéggalu bu baax a baax. Kon du liggéeykatu hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga ñoo doon marche, waaye askan wi ci boppam nga xam ne dañoo gis ni wala bokk li ñu jàpp mooy Astou Sokhna moomu lay sàggante moo tax mu faatu, moom ak liir ba mu ëmboon. Moo taxoon ñuy dox doxum ñaxtu dem ca gouverneur, jébbal ko ab mémorandum ngir wax la leen naqari yépp ci hôpital ba ak na muy doxee, di ci jéggalu bu baax a baax ci njumte boobule. Ñu wax ci loolu ba léegi ak curé bu paroisse Saint-Paul ba ca Grand Yoff, moom abbé Alphonse Biram Ndour dafa jàpp rek ni ñiy liggéey ci kër docteur faw ñu wane laa biir ak yërmande bu baax a baax ci li ñuy def ngir lu ni mel bañ fee amati. Loolee ñu nemmeeku ca Louga, dañ koy déglu ci micro Marcel Farba Maroun.
Ne ci jamono gii ñu toll fii Sénégal, fi mu toll, àddina fi mu toll, nit di faatu ci anam yi ni mel, nañu ko waxee ci xibaar yi. Wax dëgg Yàlla, musiba la, musiba naaru laay la. Ba tax na donte gis nañu liggéey ak jéego yi ñuy def ci biir kër docteur yi, wax dëgg Yàlla jot nañu gën a góorgóorluwaat ba liggéey bi ñuy liggéey ñu gën ko naawlu, ñu gën ko rafetlu. Ndaxte gis nga nit bu ñëwee ci lopito yi ne dafa ñëw sàkku si ndimbal ndaxte dafa feebar, la mu war a njëkk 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 am ci pajam moo di dalal bi. Niñ lay dalalee rek mën na dalal sa xel ba delloo si sa jëmm ci wërgu yaram. Kon dalal googu am na solo.
Bokk leneen lu mu waxtaan moom abbé bi muy tey jile vendredi saint, di bés bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ba njëlee Yesu Christa def ko ci croix bi. Waaye tamit Sénégal ñun baaxoo nañu vendredi saint ñuy séddale ngalax. Loolee moom mooy firndeel daanaka dëkkandoo bu baax wala bu ratax bi am diggante jullit yi ak catholique yi. Curé bu paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff di abbé Alphonse Biram Ndour daanaka ñëwaat ci lan moo waral tey jile vendredi saint ak loolu di ngalax bi ñuy séddale ci diggante chrétien yi ak jullit yi, li ko waral. Marcel Farba Maroun ak Diafara Ba.
Bokk na ci bés yu gën a am solo ci diine chrétien, aljuma mu sell mi di fàttali bés bu Yeesu Krista gaañoo ci croix bi balaa ñu kaa rob, mu di ñaareelu fan ci lu église catholique bi di tuddee Triduum pascal.
Aljuma gu sell gi moom mooy bés gu mag gi nga xamante ni ci biir diine bi moom la ñuy màggal croix wu borom beeg coonoom ya. Di bés bi nga xamante ni moom dong nag moo dul am mees sax ci biir njulite gi. Aljuma gu sell gi may nañu ñu mën a gën a delloo siwaat suñu xel gannaaw ba ñu dundee jeudi saint bi, alxames gu sell gi ak reer gu mujj ga. Aljuma gu sell mi ñëw wonewaat ñu encore yeneen miisal, yeneen xeetu coofel gi borom bi am ci ñun, ci jaare ko ci croix gi ñu ko sas di ko yóbbu ca daajukaay ga, waaye itamit ci jaarale ko Ci li nga xamante ni moom mooy ñaan bu mag bi jàngu bi di ñaan saa su nekk ci waxtu gi ni mel. Gàttal, aljuma gi kat moom mooy bés gu mag gi ñuy fàttaliku ci suñu biir xol, surtout dund ko ak naqar, naqarlu ko, dund ko coono borom bi Yeesu ca Yerusalem.
Fii ci réewu Sénégal nag, aada da ciy ñëw bokk. Loolu waral ngalax ñépp a koy teg bët. Melokaanam ak neexaayam intéressé xale yi, mag ñi, kercen yi ak jullit yi.
Dafa amoon benn ndaw su seet si woon labe bi, daal di ko laajte ci comme niñ koy defee rek ci wàllu diine bi, boo xamul da ngay laajte. Daal di ko laajte: waaw labe, tey de comme bésub koor la, naka la ñu war a mën a def ngir ñu am tuuti loo xamante ni dinañu mën a jàppandi, maanaam bu waxtu dog bu jotee, naka lañ koy mën a dogoo? Labe bi ne ko: xanaa ngalaax. Ngalaax boobu moom la ñu tënk tey ne moom la ñu tuddee ngalax. Di lu ama am solo tey ci suñu aada, ni nga xamante ni day gën a ratax le diggante ci waay diine yi, diggante waay xeet yi, ba ngalax boobu tey am na solo bu mat sëkk ci biir suñu doxalin nu réew fii Sénégal.
Vendredi Saint bis la bi nga xamante ni tamit dañuy digal chrétien yi ngir ñu woor. Bu ñu sukkandikoo sax ci abbé Alphonse Ndour, obligation la pour ñi nga xamante ne am nañ ci lu toll ci 18 at. Bésu tey bi nag dina la jeexee ak li ñuy wooyee chemin de croix ak tamit adoration de la Sainte Croix.
Jërëjëf Marcel. Abbé Alphonse Biram Ndour nekkoon ganu Infos Matin. Julliti nag ñoom ñu ngi wéyal seen koor ba léegi. Tey dañuy dem fële ca kër Baye Fall yi, rawatina ci njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar ca Mbacke, ca Touba Mbacke. Kon bokk ci 11eelu bésu koor bi muy keroog te ñu ko gën a xamee ci kumte. Ñoom nag Baye Fall yi daanaka li ñu def mooy gën a sargalaat Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moom mi nga xamante ni moom moo daan ak sëriñ bu mag bi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Pape Balla Gueye ak Talla Samb defal nañu ci reportage.
Kër Baye Fall yi ñu ngay dellu di wéy di defar ndogu comme nañu koy amalee ci weeru koor gu nekk. Ay taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall yoo xamante ne taxaw nañ tam ngir daal di sàmm kóllëre gi amoon diggante Maam Cheikh Ahmadou Bamba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu nekk loo xam ne moom la jëriñu Serigne Mor Talla Fall Ndar, xalif bu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di fàttali.
Weeru koor Sëriñ Tuubaa gan la ko daan wooyee, gan gu tedd. Moo tax bi muy wax Maam Cheikh Fall moo ko dafa am gan gu may séenu muy weeru koor. Waaw, nit ñi toujours maanaam dañuy yem ci maanaam sëñ bi dafa am gan gu may séenu la ko wax rek. Cheikh Ibra dem tekki wax ji, déedéet, sëñ bi ko dafa am gan gu may séenu te gan googu weeru koor la. Ma bëgg nag nga teralal ñu bokk ko teral, nga teralal ma weer wi ba weer wi jeex, del togg ay ndab di ko indi fii. Loolu Maam Cheikh Fall daa nga def, daa nga ko togg.
Ñeenti boolu bernde yoo xam ne moom la ñu dooree jamono ji nag, mbir yi gën naa yokk ci dogoog taalibe, daanaka lépp li ñuy def dañu ko gën a ful.
Jamono yi sëñ Modou Aminta nag ci la sëñ Abdou Lahad Mbàkke nag xam ne sëñ Tuubaa dafa màgg, 10 buntu kër la ak nangam ak ñett ak benn. Maam Cheikh Fall 10 buntu kër ak benn, te mu xam ne waxtu nekk 10 ndab yooyu ak ñeent yooyu nga xam ne tegaas ñaar ndab, 16 ndab yooyu du mën a matale ni ñu ko bëggee. Sëñ Abdou Lahad ci xëram ci yaatuwaayam nag mu woolu sëñ am Modou Ablaye Fall, sëñ Amdi Khady Fall, jox leen ndigal ne leen togg ay ndog di ko indi. Loolu nag ci la gën a yaatoo ba nii.
Muy weeru koor gu njëkk ci teewaayu ko Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général Baye Fall, lu tolloog 100 ci ay bool moom la njabootu Cheikhu Baye Fall yi daal di amal.
11 fan. Comme tey maanaam xéewal yi ngeen gis tey, lu mel ni toftali ay xarak, fruits, boisson, ndox yooyu, murid yi nga xamante ne ñoo yor cin yi te di ko togg, muy soxna yi, ñoom ñooy def seenu jaayante seen biir di ko yokke seeni bool, moo waral bagage yi di toll nii.
Ak seeni yére Baye Fall, góor, jigéen, mag ak ndaw, daanaka ñoom ñëpp ñu daal di ànd di yëkkateendoo tey dóorandoo lépp rek ngir topp ci tànkuk Maam Cheikh Ibrahima Fall jëm ci ni nga xam ne noonu la doon doxalee ci jamonoy Serigne Touba.
Fi ñu nar a yëkkati ay sikkaar yi tam muy ci festival Salam bi am ren jile ginnaaw 2 at yu mu amul ndax mbas mi. Édition 2022 bi dinañ ko amal diggante Ndakaaru ci banlieue bi ak yeneen diwaan yi nekk fii ci réew bu Sénégal, tey ba 23 ci weeru avril bi ñu nekk. Thème bi nag mooy salaam, muy jàmm ci boppam moom la ñu tànn. Liñ ci namm rek mooy fexe ba loolee fii Youssou Ndour taxawal, ñu joxe ñu jox bokk kàddu jàngkat yi, maanaam ñi yëkkati ñuy tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci benn scène bu mucc ayib. Festival bi nag ñu ngi ko parrainé ren jile VI di buur bu Maroc ak njiitu réew mi président Macky Sall. Dina am sax ay gan yu bàyyeekoo ci réewu Afrique yu bëri yu ci fas yéene ñëw bokk. Reportage Ibou Diouf ak Mohamed Dieng.
Gannaaw 2 at yoo xamante ne lii di festival Salam amul, atum ren ji nag ñu fas ko yéene indiwaat loole ngir jagleel ko askan wi.
Festival bi nag, ñi ci bokk mooy ñi nga xam ni dañoo dëkk ci dëkk bi, nekk ci tarixa yi di woy, te mu bañ a nekk ku jëlee tarixa yi ak sëriñ si, mais muy wone mag ñi seen bind, di ko tegtale, di ko jàngale ba nit ñi gëm ko, gën ko xam. Beneen bi ci des mooy li nu bëgg ci festival bi mu am un caractère international.
Lu mu am muy góor mu tudde Seydi.
Festival Salam muy am ndaje boo xamante ne dina may artistes yi ñu fësal seeni xarañte. Atum ren ji nag ñu ne dina am ay coppite yu am solo.
Bilan bi ñu ciy njëkk a def mooy d'abord bu koor gi jotee ñëppay naan ndax festival Salam dina am. Engouement boobu mu suscité, c'est un bilan très positif. Looloo waral dañuy dem Kër Massar, dañuy dem Mbao, dañuy dem Pikine, dañuy dem Grand Yoff, dañuy dem Louga dans le cadre de la décentralisation. Demoon nañ Kaolack bi yoon, dañuy dem Mbour dans le cadre de la décentralisation. Mais ci la ñuy wax ni toutes les collectivités territoriales locales yi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi, bu ñu bëggee festival ñëw fa, duñu ñëw waxtaan ak comité d'organisation bi Mara Dieng jiite, ñun ñu nekk ci coordinateur ak directeur technique Mao, ñu waxtaan ak ñoom indi leen festival bi.
Ci xalaatu Youssou Ndour lañ ko amaloon atum 2015. Boobaak léegi nag festival Salam ñu ne am na lu bëri loo xamante ne may na ko artistes yi di yëngu ci wàllu diine.
Moo tax bi ñu koy tuddee Maroc, Sa Majesté Mohamed VI, roi du Maroc, ak président Macky Sall, dañ doon bëgg indi rek diggante ñaari réew yi li fi xew ci wàllu diine, mais dig moom mi nu invité woon Fès mu bëgg a delloo njukkal li nga xam ni mooy festival.
At bu nekk dinañ ko amal ci jamonoy koor. Ñu ne luñ ci jublu mooy may waykat yi nga xamante ne ku ci nekk ca tarixa nga bokk ñu fësal seeni taxawaay, tase tamit ak askan wi ñu màggal weeru koor gi.
Festival Salam ngeen mën koo am ci Télévision Futurs Médias. Ñu dem fële ca bët saalumu réew mi ak xam ngeen ko, armée bi ba si mujj yëpp am na liggéey bu mucc ay bu mu amal foofu le ngir fexe ba indiwaat kaaraange foofu, xeex fippu ya fa nekk. Waaye loolu tax na ba askan wi ñu ñenn ñi dañoo bàyyeekoo seen dëkk dem feneen, lu ci mel ni ca bët gànnaaru Sindian, ca Jibi Jonn ak Oulampane. État bu Sénégal jël na dogal dimbali leen jaarale ko ci ANRAC di Agence nationale pour la relance des activités en Casamance. Ci jamonoy koor gi ñu nekk jox nañ leen dund sax ngir jàppale leen ci jafe-jafe yi ñu nekk di dund. Dañ ciy déglu directeur général bu ANRAC di Ansou Sané ci jokkoo beeg Boubacar Diassi ak Lamine Mondian.
Jagleel benn ndimbal population yi nga xam ne opération yi nga xamante armée mu ngi koy amal ci zone nord Sindian yi, population yi, opération yi laal na population yi. Donc muy population yi nga xam ne ñu ngi leen di identifier ci zone Sindian ak zone Oulampane. Ba opération yi tàmbalee, liggéeyoon nañu ak maire commune, ñaari communes yooyu, ba nga xamante ne ci semaine ba lay weesu mu am ay données yoo xamante ne teg nañ ko suñu loxo, mooy maanaam benn lim population déplacée boo xamante ne localisé nañ ko ci commune Sindian ak commune Oulampane. Ba loolu amee, ñun ANRAC, ci li nga xam ne moom la président de la République, son excellence monsieur Macky Sall sant, mooy que ñu fexe ba saa su déplacé fa, fépp foo xamante ne déplacé am na fa, wala fépp foo xamante ne am na ay population ñi nga xam ne li nga xam ne mooy conflit bi xaw la leen gàllankoor, ñu fexe ba ñu jagle leen dimbal bu war, fexe ba jàppale leen ci seen bëgg ñibbi seen dëkkuwaay. Liggéey boobu dañ koy wéyal ñun ak mairie yi, mais surtout ñun ak chef de village yi, pour que à chaque fois bu amee données yu bees, évolution bu bees ci données yi, ñu koy mën a am pour ñu mën a adapter suñu dispositif d'assistance et de secours nga xam ne moom la ñuy jagleel population yooyu.
Jàmm gën benn quartier la bu nekk fële ca diwaanu Ndar. Foofu nag askan wi ñoom la leen sonal mooy ndox mu bon la jël leen huit 4 at a ngi nii boobu ba léegi. Ba tax na nag bi la yoon dañoo génn ci mbedd bi di manifester. Askan wi dañoo jàpp ni ndox bu bon boobule dafay jur yenn saa ay jafe-jafe ci wàllum jàngoro wala boog ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram ñoom. Ousseynou Diop defal na ci reportage ànd ceeg Habib Seck.
Bi nekk ci Diamaguène, mer ba futtu la ñu def, daal di génn ci mbedd mi wane seen naqar bi. La ko waral bokk na ci ndox bi nga xamante ni ndox mu bon la. Ñu nemmeeku ni caniveau yi jamono jile day ubbeeku dugg seeni kër yi, tax nag ñu woote wàllu.
Nañu si xet ak yooyi ak xale yi, ndox mi, canal yi, 4 at a ngi nii kenn kii ONAS bi nag moom waxul.
Ñoom ONAS liggéey bu mu waroon def defu ko, rax ci dool itam waa mairie bi seen liggéey matul. Loolee nag ñu ni moo waral jafe-jafe bu nu mel, tax seeni doom yi ñu ci bari jamono jile daal di feebar.
Ndox mi taaju fii, sunu doom yi feebar nanu, sunu rakk yi feebar nanu, xale yi élèves yaa ngi nii, ñoom ñëpp toujours ci ndox mi la ñuy siibu, mu xasaw xunn, néeg yi kenn noyeetul, kenn wératul, sunu mbedd mi gis nga kat.
Liggéey yu ni mel ñu ni 4 at a ngi ni la ñu koy dund. Li leen gën a naqar yi boobu ba léegi amul benn curage boo xamante ni am na ci réseau d'assainissement bu ni mel.
ONAS yi ñu ñëw curer nu canalisation yi, ce qui fait que balaay nawet di ko fi fekk, parce que lii nii bu ko fi nawet fekkee, ndox mi si biir kër yi la jëm.
Nañ ñëw ñu defar loolu lañ leen fi tegee pour ñu liggéey. Ñun attaqué wuñu kenn, waxuñoo itamit kenn, mais lii daf ñu metti parce que ndox mi, sunu jeune frères yi si loolu si ndox mi la ñuy nekk, suñu doom yi si ndox mi la ñuy nekk, suñu bu ñu ñëwee tamit kër ga fekk ñu fay tamit ñun ñu jël suñu wàll.
Jafe-jafe bi tax na waa Diamaguène ñoom ñëpp daal di génn wane seen naqar. Jamono ji nag la ñuy dund métti na lool. Nee nañu la ñuy gën a tiit mooy nawet bi ñu jëm, bu fekkee ne egsi na, beneen i jafe-jafe dina dal seeni kaw.
Xibaar yi bokk na ci politique ci département bu Mboro. Foofu socialiste yi dañoo mer bay futtu ginnaaw ay kàddu yu Ali Mané yëkkati. Moom mi jiite conseil départemental bi dafa ne Serigne Mbaye Thiam daal problème képp la. Ñoom socialiste yooyu dañoo gis ni Ali Mané mësuta wàccoo ak discipline parti bi, rawatina ci local yi la weesu, ndax candidat bi nga xam ne moom la njiitu réew mi tànnoon dafa lànkoon ne àndut ak moom foofu ca département bi. Ansa Ndiaye lañ ciy déglu, moom moo yore seen kàddu ci micro Pambay Diaw ak Fally Gueye.
Mu ne seen problème ñoom ci département Nioro mooy Serigne Mbaye Thiam. Ali Mané moo wax, mooy wax ji, mooy président conseil départemental bu Nioro. Nee na li ko naqari mooy moom dafa nekkoon candidat wu maire ci Benno Bokk Yaakaar ci commune Paoskoto, nekkaat candidat nee na ci département Nioro. Ñu ne li xam ci département ci politique mooy boo nekkee candidat ci parti da ngay dajale waa parti ba laaj leen, parce que moom président de la moo wax ne nañ dem ci Benno Bokk Yaakaar ci département bi ak ci commune bi. Ci commune bi mu nangu ko, département mooy du ko nangu, parce que fa président teg nee na moom d'accord te ànd ak moom. Loolu ba mu ko defee nag mu jël procès initiative boppam, wooxul kenn ci parti bi, waxtaanut ak ñoom. Ñu toog dégg ne moom nekk na candidat ci département bi. Parti bi nag bi mu déggee loolu xam ne loolu tegul ci aw yoon, ñoom waa parti ba direction ba ca kaw ñu waxtaanaat ñoom mu neen dajee nangu mandat bi. Loolu nee na loolu moo ko naqari, mooy ne loolu Serigne Mbaye Thiam moo ko def. Man na daf may jaaxal bu ne Serigne Mbaye Thiam moo def la, parce que Serigne Mbaye Thiam mooy chargé des élections, dëgg la, mën na cee am regardé, waaye parti bi dafa am kilifa goo xam ne gi lépp luñ cee def directoire parti bi ñooy dajee waxtaan ba décidé nañ def nangam, ñu def loola. Waaw, li kon liñ jàkkaar ne moo ko naqari mooy moom xëy na am na problème ak Serigne Mbaye Thiam joo xam ne mu ngi koy nëbb. Problème boobu nag mooy ñun jàpp nañ ne moom dafa gañe woon ay marché ci ministre de l'éducation nationale. Marché yooyu mu gañe woon nag xëy na defu ci lam ci war a def ba yoon def la mu war a def moom. Loolu nag su fekkee moo tax mu ne Serigne Mbaye Thiam mooy problème am, loolu moom problème boppam la, parce que réew ni muy doxee mooy bu ñu la joxee marché da nga ko war a liggéey, soo ko liggéey dañ koy retiré jox ko keneen ko xam ne mën na koo liggéey. Loolu nag bu ci dikkee Serigne Mbaye Thiam na xoolaat boppam.
Suñu correspondant bi ne foofu ca Kaolack nag nee na jëm naa jokkoo ak Ali Mané, waaye yëf yi antuwul. Ci wàllum politique ba léegi, société civile ñi faree ci nguur gi ak waa kujje gi, ñoom ñëpp nag am na ci ñoo xam ne bokk joxe nañ seen kàddu ne fitna moom dina fi jógee. Loolee ginnaaw ba fondation Konrad Adenauer ak Timbuktu Institute boole leen, ñoom ñaari mbootaay li ñuy naqarlu bu baax a baax muy fitna gi ñu nemmeeku ci langue politique bi, waaye itam ci réseaux sociaux yi, ca saaga yi ak kàddu yu ñaaw yiñ ciy nemmeeku. Am na benn ndaje bu ñu amal fële ca Saly Portudal. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Fitna yi ci politique léegi dafa soppeeku ci anam gi nga xam ni foofu lañ koy amalee ci Sénégal. Jamono ji réseaux sociaux yi moo jëlee coow li, bu ñu sukkandikoo ci fondation Konrad Adenauer ak Timbuktu Institute.
Aujourd'hui, avec les réseaux sociaux.
Ngaññante politique bi léegi ci réseaux sociaux yi la gën a bëri. Boo seetloo nga ci ngay fekk ñuy xaw yi suturaw doomu aadama, ñuy waxal ay nit wax yi ñaaw, mu dem sax bay yàq ay njaboot, di féewale ay nit. Loolu bokkul ci démocratie, lu mat a moytu la.
Cela n'honore pas notre démocratie.
Ñaari kuréel yooyu di woo kujje politique bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor nguur gi, ñu daal di jëfee jëf ci nga xam ne dina tax réew mi du dugg ci guuta.
La démocratie apaisée se matérialise par des élections sans violence.
Luy gën a dëgëral démocratie tamit ci élection, ay élection yu leer la, ñu organiser ko ci anam gi nga xam ne ku nekk dina ci gis boppam, fexe ba nga xam ne ki war a gañe gañe. Loolu ci loxol nguur gi la nekk. Opposition bi ñoom it, li nga xam ne moom moo leen war mooy taxawaay bi nga xam ne dañuy bàyyi xel lépp li fi xew, ba noppi tamit ñu am mat gu toll ni moytu coow yi sew. Loolu mun na dëgëral démocratie.
À la consolidation de nos acquis.
Ginnaaw élection gox-goxaan yi nga xam ne amal nañ ko ci weeru janvier yi ñu génn, Sénégal day amalaat ay élection falum député ci fin du mois wu juillet. Mu doon ab occasion ngir fondation Konrad Adenauer ak Timbuktu Institute dajale ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum politique wala boog seen loxo nekk ci wàllum kaarange biir réew mi, ngir ñu waxtaanee nan la ñuy def ba moytandi fitna yi nga xam ne politique mën na ko jur.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Dañuy dalal léegi Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru tàggat yaram. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar. Tàggat yaram dañ koy door rek Mamadou Diallo mi nga xam ne moom lañ jël tabb ko muy entraîner équipe bu beach soccer, maanaam football ci tefes bi.
Voilà, fa lay wutu ci poste boobu kii di Ngala Sylla, nga xam ne dafa dem fële ca Maroc. Moom Mamadou Diallo sax moom moo nekkoon adjoint Ngala Sylla. Fi mu nekk nii nag xam na li koy xaar, ndaxte nee na challenge bu rëy la, ndaxte beach soccer dafa nekk équipe boo xamee ni dafa gagné lépp Afrique, di ko tegle ay yooni yoon, waaye dina def kéemtalaay kàttanam ngir rek relever challenge boobu. Ñu teewlu ko moom Mamadou Diallo.
Nekk na loo xam ne c'est pas facile, parce que équipe bi dafa nekk dynamique boo xam ne donc pratiquement boo xoolee Coupe d'Afrique yëpp daf ko tegle jël ko. Kon nga ñëw fekk ay série de victoire, yow boo ñëwee tamit da nga war a def loolu wala def lu ko ëpp. Donc mu nekk tâche boo xam ne tâche bu nar a metti la, mais tâche boo xam ne du yomb, mais suñ borom rek a xam. Donc li may def rek, def le maximum par rapport ak sama joueur yi nga xam ne ñoom laay liggéeyal, staff bi may liggéeyal ak fédération bi, ñu def le maximum que ba nga xam ne ñu mën a maintenir cap boobu, surtout ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci direction bi nga xam ne ñun ñooy tàggat xale yi. Donc sport noonu la dëkk, parce que aussi tamit ku si nekk da nga ñaan Yàlla jël loo xam ne du yomb aussi tamit, parce que lu yomb neexul aussi tamit. Xam naa ne métti na parce que yëfu Sénégalais la. May ñaan Sénégalais yëpp ñu taxawu ma si, jàppale ma si aussi tamit, xam ne yëf li seen yëf la. Ce qui est important, nañ def le maximum, xool lan lañ mën defal suñu dëkk.
Aywa sëñ Cheikh, mu mel ni ba léegi am na yeneen mouvement itam bu ñu nemmeeku ci direction technique nationale.
Bokk na ci Pape Thiaw, moom la ñu tabb ci boppu équipe nationale locale. Pape Thiaw nekkoon fi ancien international ca génération 2002, nekkoon adjoint Joseph Koto ci équipe nationale locale boobu nag mu ko fay wutu moom dem si yàlla Joseph Koto. Pape Thiaw tamit jotoon na fi entraîné équipe bu mel ni ñaari tali ci première division bu Sénégal. Beneen nomination muy bu Demba Mbaye. Demba Mbaye nga xamee ni jamono ji ma nga woon fële ca Maroc, ca FUS bu Rabat. Moom la ñu jox équipe nationale olympique, maanaam U23 yi. Demba Mbaye moom tamit ñu fi yoroon ñaari tali ci ay jamono, yoroon tamit Génération Foot ba nekk ak ñoom champion du Sénégal. Loolu laata muy dem fële ca Maroc la woon. Naata ñu wax ci 17e journée Ligue 1 bu Sénégal ak 17e journée bi, match yëpp nag ci samedi bi lañ koy amal ndax week-end de Pâques bi moo ko waral. Fële ca Rufisque, Teungueth di dalal CNEPS bu Thiès. Mbour nag derby moo fay am ci diggante Mbour Petite Côte ak Jambar Football Club. Dakar Sacré-Cœur di dalal US Gorée. Fële ca Déni Biram Ndaw, Génération Foot di dalal AS Pikine. Jaraaf moom ca Iba Mar, AS Douanes lay dalal. Équipe bi di Guédiawaye Football Club di dalal Ndiambour de Louga ca stade Ibrahima Boye. Linguère nag stade Mawade Wade fa lay dalale équipe bu Casa Sports. Ñu jeexale ko ak kii di Mountaga Diop, nekk directeur bu INSEPS. Moom daal li mu bëgg mooy infrastructure sportive ci école au Sénégal bu nekk ngir ñu fay mën a pratiquer sport ak éducation physique. Loolu nag mi ngi ko waxee ginnaaw bañ doon amal sortie conférence, maanaam benn sortie conférence, plutôt débat bu CONFEJES, conférence des ministères de l'éducation et des États et gouvernements de la francophonie. Ñi ngi ko doon amal fii ci Dakar. Moom dañ koy teewlu ki taataan ay kàddoom di Cheikh Sadibou Diarra, ànd ci ak Ahmadou Ba.
Ñu tabaxati Sénégal mu am infrastructure éducation, infrastructure sportive fu xale yi mën a di tàggat defee éducation physique.
École primaire bu ñu tabaxati, ñu jëm a xool nuy def ba def fa terrain bu mucc ayib bu xale yi mën a defee seen tàggat yaram. C'est important. Mu daal ñu bàyyi ñu xel ba nga xam discipline bi yemul ak yeneen discipline bi, parce que discipline bi pour xale yi def ko, foog ñu am lu ñuy wax plateau pédagogique fi nga xam ni fa la prof éducation physique bi dina mën jàngale jàng bu mucc ayib, ba nga xam lu mu bëgg def ci xale yi, def ko seen yaram, def ko seen xel, seen bopp, def ko seen li ñu war a yore seen réew, mu mën ko def. Ndax éducation physique kat, xale bi nag ku ko xamul da nga gis xale bi daw rek, maa xale bi dóor dóor bal topp ci, maa xale bi bondel ballon topp ci, waaye la prof éducation physique bi def ci moom foofu la koy jaarale. Ci bondel ballon boobu muy bondel daw, la muy def ci xel mi si la koy def, wér gi ne ci moom ci la koy jaarale, ni mu mën a respecté institution pays bi si moom foofu la koy jaarale, ni mu war a nekk citoyen bi nga xam dafa respecté defar yoon yi, respecté li xew ci réew mi, fa la koy prof éducation physique bi jaarale.
Voilà, soxna Nathalie moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Kon ba kañ?
Altine.
Repos ak jàmm.
Bon, non, altine, mardi, mardi. Mais quand même dimanche aussi, xam nga rek liggéey moom.
Ba Ba dimanche sëñ Cheikh, incha Allah.
ak Chérif mooy loolu.
Chérif kay li mu fi def ci ay ñombe kenn mënu ko wax. Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diaw. Dañuy jàll ci ponk bu mujj mu yëglekaay li ñu xëyee tey ak Serigne Saliou Seck.
Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr daanaka ñoo nekk ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur dellu si waat ca na mbir ma demee woon démb ca tribunal bu Ndakaaru. Journal rue 15 angle Corniche bi ne janloo bu tàngoon jër moo amoon ca bureau doyen des juges ca kanamu substitut procureur. Adji Sarr mi tuumaal Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye mi nekkoon patron ca Sweet Beauté, ku nekk di wax na mbir ma demee. Léeg-léeg ñu mer bay wax ca kaw, juge bi dalal leen. Adji Sarr ne Sweet Beauté dafa demoon ba mel ni Ousmane Sonko moo ko moom, ndax nag la ko neex rekk fa doon am. Mu ne buñ ko daan maase njiit laay li nu duppee string la ñuy sol ak soutien, muy wax na mu ko bëggee. Adji Sarr ne te ay naataangoom yu mu fa nekk ndooloon mën nañ koo seede. Ndeye Khady Ndiaye ni ko waxoo dëgg, viol mësul am ca Sweet Beauté. Ni ko yow Adji Sarr, yow sa bopp sax xam nga ni li ngay wax lépp ay sos la. Adji Sarr ni ko yow Ndeye Khady Ndiaye, li nga umpale moo di man aw maak yow affaire, porté wu ma la plainte, Ousmane Sonko la porté plainte te faaw ñu dem ci procès. Maître El Hadj Diouf ne Ndeye Khady Ndiaye luñ ko waxal mooma. Ndeye Khady Ndiaye moom it tontu Maître El Hadj Diouf ne ko bu ndee wër violeur ba yegsi ci yow mën nañ koo jàpp. Ñu jàppaat ci beneen yéenekaay muy journal Turbine, fekkaat fa Adji Sarr muy xamle ni Ousmane Sonko violé na ko ay yoon yoon ci diggante atum 2020 ak 2021. Ndeye Khady Ndiaye moom it ci biir yéenekaay bi di fa weddi ne Ousmane Sonko mësuta violé Adji Sarr ca biir Sweet Beauté. Lii lépp tax ba Turbine yéenekaay jàpp ne procès moom mënatul ñàkk. Les Échos ne lu ci mën di am daal, diir 12 waxtu la Adji Sarr janloo ko Ndeye Khady Ndiaye, nekkoon ni te janloo boo xam ne tàngoon na ba jéggi dayoo. Yéenekaay bi ne muy Adji Sarr di Ndeye Khady Ndiaye, kenn delluwu ca gannaaw lu toll ni tarfatal ay ni ca la nga njëkkoon a wax. Waxi bësante baak na mu demee woon moo nekk ci journal Bës Bi Le Jour. Yéenekaay bi boole ci fésal nataalub Adji Sarr bu mu solee robe bu weex degub greffage, ànd ak maître El Hadj Diouf ak i garde corps am di felfelaale sànneeku di doxe na ko saf ba yegg si ca taskatu xibaar yi ne leen procès laa bëgg. Lii tax ba journal Bës Bi duppee ko Adji Star. Las yéenekaay ne dëgg la, Adji Sarr mënu gis démb ca tribunal bu Ndakaaru saful woon ne staru cinéma. Source aane lu ci man de am daal, démb ci diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye meloon na ni bés bu amul mburu. Li amoon ci coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr moo di capitaine Touré mi nu dàqoon ci biir gendarmerie nationale. Réew mi quotidien ne gannaaw ba ca la utalee ca IAM tàmbale faa jàngale, waaye 3 fan rekk la fa mujjee def. École ba dakkal contrat ba doxoon ci seen diggante. Capitaine Touré ne lu ji njaaga nguur gi fi nekk ñooy njàkk. Mu yokku ca ne dina ñibbiwaat seen dëkk, dellu ca tool ya. Libération yéene kaay ne ca nooneet ci la ko waa mafia kàcci-kàcci dajaleel lu ëpp 23 million ci xaalisu CFA. CFA yu bëri la ñuy wax ni moom la ñuy dugal ci wàllu wér-gi-yaram, waaye terewul tey jii la fa jafe-jafe yi ëppee, rawatina ci diggante sage-femme yi ak seeni patiente. Le Soleil national xëy def ci gëstu bu yaatu, boole ci dinu nettali jafe-jafe yi am ci biir métier sage-femme yi. Le Quotidien ne jafe-jafe bi ci mujj moo di ba xew ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk ca Louga, taxoon it ba ndaw si wuyo ci turu Astu Soxna ñàkke fa bakkanam. Ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr ne négligence képp la, ndax nag faatu la goo xam ne mënoon nañ koo éviter. Liggéeykat ya nekk ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk ca Louga itam maase gedd barab ba nga xam si fa la Astu Soxna ñàkkee bakkanam. SAMES di kuréel gi ëmb médecins yi nekk ci réewum Sénégal, ñoom it di ñaawlu ni xaaxare personnel bu santé bi nekk ci réew mi. Direct News ne réew mi li ci gën a doy waar ci paj mi moo di ne ay sage-femme nekki jigéen ñooy maltraité seeni moroomi jigéen yoo xam ne dañuy utal si rekk l'hôpital ya ngir mucc. Nekkit lu doy waar. Journal L'Info ne doy na waar ba noppi, moo tax ba ministre bi yore wàllu.
Wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr gën a dugal ay agent ma. Li ñu bëgg a dugal ca pencum ndawi réew ma moo di limub député yi nu bëgg a yokk. Si du Quotidien tey ci aljuma ji la ko Assemblée nationale di càmbar. Enquête yéene kaay ne élection falum député yi nu dëgmal, li ci yitteel njiitu réew mi di président Macky Sall moo di capital bi di Ndakaaru. Buñ ci àggee mu dégg fi daali Ndakaaru fi la Gibraltar nekk. Libération yéene kaay ne bëccëgug Ndara Njaay kàmb fi la ay nit doon defee li leen neex. Waaye Libération yéene kaay ne ñoom ñëppit takk deree teg nañ leen loxo. Jibi Diop ma jiite woon mbir ma, gannaaw ba mu dem ca aéroport bëggoon a utali France, fa la ko gaay yi jàppee. Babacar Ndiaye ak Souleymane Dione ma abaloon gaay moto, ñoom it gaay yi teg nañ leen loxo, jàpp leen ba yóbbu leen ndungu siin. Coupe d'Afrique des Nations bi nu weesu, Les Échos yéene kaay nee na Fédération sénégalaise de football jàpp nañ ci lu toll ci 2 milliards ak 800 millions ci xaalisu CFA. Journal Record moom xëy dalal Luis Fernandez mi fi doon tàggat ci jamono club bii di Paris Saint-Germain. Luis Fernandez ne ci Coupe du monde bay xew ca Qatar gis na équipe nationale bu Sénégal dem ci fu sori. Ñu dellu ci Libération yéenekaay mi nuy xibaar ne ca Kédougou ñaari maçon yu nekkoon ci quatrième étage benn immeuble ñoo fa daanoo, kenn ka faatu ci saase, ka ca des ñàkk bakkanam ci bi nu ko doon rawale.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck, yéen itam sant leen gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Rédaction bi di leen dig daje bu 18h45 jotee incha allah, ginnaaw si 20h ci journal bi en français. Fileeg boobu ñu leen di ñaanal kendal ak jàmm ak ndogub jàmm, juma mubarak, jërë ngeen jëf.